Alors, une pour la fin boo xamante ni du mën a ñàkk. Maa ngi jéglu nag en avance sama yaay, ndax nii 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 nee na ma bu ci dugg, mais il faut que ma dugg ci, ndax moom xam na cofeel bi nga xamante ne man am naa ko ci le président Sonko. Surtout mu doon nit ki nga xamante ne man dama ko xam comme sama riddu baaraam bi, muy Aïssatou Diop Fall. Am na yenn jëfin yoo xamante ne ak yenn taxawaay yoo xamante ne su ko defee te kenn tontuwu ko, dafay mel ni que ni y a quelque chose. Te man je suis désolée, lii moom yaay jéggal ma ko rek. Gis nga yow Aïssatou Diop Fall, nee nga si lu naqadi Ousmane Sonko si ngay xëy di ci dox, ndax looloo la neex, waaye ñun dinañ la tontu. Ñun ñi la xam dëkk Dagana. Xam nga defoon naa vidéo ni la yow man ak Umu Xay rek ñoom sosoo ñoo maase, ñoo foowaale, ndax xam naa leen, ndax man maay waalo, maay Dagana. Aminata Jaw laa tudd, Baxaw Jaw ak Maam Faama Jaw ñoo ma jur ci biir Dagana. Kaay nag ma wax la ñetti baat yoo xamante ni duma ci delluwaat. Gis nga le président Sonko gor la, juróom-ñaari goro ko jur. Xoolal, bul tax ma yegg foo xamante ni bëgg ma fa yegg, ndax gor moom gor rek la mën a seqal, du mën a seqal jaam. Loolu mooy benn. Ñaareel bi mooy yow Aïssatou Diop Fall, ba ñu affecté sa yaay hôpital Dagana mu ñëw, ba mu lay indi dof nga indaale, feebaru dof nga indaale, moo tax ngay dof nii, moo tax nga mel ni nga mel. Sëriñ bi la faj sax xam nañ ko, yal na ko Yàlla yóbbu, yal na ko Yàlla xare àjjana, muy al Ousseynou moo la faj. Yow dof nga, comme nee nañ dof du wér nag. Ñun ñii patriote li dinañ la wéral ba nga wér keng. Yow Aïssatou Diop Fall, yow ndegam yaa xoole ba Farba di la juutal, nga nekk sa biir sëy mu lay juutal, yow xam nga ni dof nga boo xamante ni dof du wér, comme ni ñu wax rek, dof du wér. Moo tax ma ni le président Sonko, c'est un mental d'acier. Moom loolu say ay wax yi yëngalu ko. Mais nag waa këru président Sonko, soo leen tëddee nelaw leen, ndax vous avez affaire avec une folle.